Kon mbokku téléspectateurs yi, am mbégte nag dellu seeg yéen ci seen ñaareelu xaaju émission bi di Wareef, ba tey ci Télévision Futurs Médias. Ñu di leen sargal foo leen mën a ne fa tabarakallah macha Allah, di leen ubbil téléphone yi, xam ngeen ko, 88 628 22 22 sooy wootee ci réew mi, 88 628 22 22 sooy wootee Sénégal, sooy wootee bitim réew nga def 00 221 33 841 22 99, 00 221 33 841 22 99. Waaye nag alaaji, dama nekkoon ci benn paquet boo xam ne dama leen di ko jox balaa waxtu wi jeex. Ndax xam nga danga ma ni sànq gif la balaa ñuy dem. Waaw, léegi comme xam naa ni gif la, ma demaat ci li ma doon wax. Xam nga, gis nga, dama lay jox exemple rek alaaji ci ñooñu nga xamante ne ñu ngi leen di oowee kilifa. Ñi ma la wax ne nekk ñu ngi bëtt sens interdit yeeg di poñe policier yeeg naan xamoon ni ma toll. Bañ nañ ba nga xamante ne am nañu ñoo xamante ne dañuy profiter ci parce que duñ leen fuye aéroport di dugal loo xamante ne waruñu ko dugal. Nañ ñu dégloo xel bu baax. Ndax dañuy wax fonk sa bopp, ku fonk sa bopp war ngaa xam sa wareef, te war ngaa fonk réew mi ba raaye buñ la takkal, ndax réew mi war nga ko respecté ba doo def na ko su dul noonu, ndax cër buñ la dox ak dara buñ la jox. Lu yéeme la. Waaye alaaji, gis nga màkk gii di jot. Bëri na fi kilifa yoo xamante ne alaaji ñu ngi def lenn loo xamante ne ñàkk am kaddu ak fonk seen kaddu moo tax ñu koy def. Yow xam nga ni fokk fekk soxna su toog wala borom kër gu toog nga ne ko tàggul say mbokk dama lay yóbbu màkk. Alaaji, kooku dem bëtt yaramam bi fu ne mu tàggoo fa ay mbokk ma yëpp, ndax jàpp na ni da nga ko yóbbu màkk. Nga xëy suba dara desul lu dul ñëw jël si biir màkk ba, nga tëj sa yëpp yëpp yóbbu ko boîte vocale daw ko ci réew mi. Fekk ne kooku gàcce googu fu mu koy waxee. Am na ci ñenn ñoo xamante ne dañuy gàddaay ba ujaa ji di ñibbisi, ñu dem marché HLM wala marché Tilène jënd ay cërité doog a demaat seen kii. Loolu mu ngi fees dell ci réew mi alaaji. Loolu pour lan?
Waaw, loolu moom soxna Dégène, daanaka yàgg na biñ ko dalee def.
Ah, yàgg na fi.
Du jeex. Ñi ñu bëttuloo seenu yaram ba muy nàcc.
Waa bëttuloo seen yaram bi ba muy nàcc, àq boobu alaaji ak tàccu ba ak tàggo boobu loo ci gis?
Waaw, waaye xam nga.
Ci ñu ne naan kilifa nga.
Waaw.
Te ba nga koy wax kenn saxalu la suukar, nga taxaw ci conférence may naa leen billet. Xool nit ba seppali ko nekk may naa la billet. Demal tàggoo ji alaaji, lii demal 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 gar mi ngeen
Xam nga gër mi. Ñi koy def sax duñ ko maye ci biir conférence. Li ci ëpp. Ndeye Marie Diallo du ko def ci conférence.
Déedéet.
Awa Diop député du ko def, Aminata Tall du ko def. Dama la ni soxna Dégène, boo ko doon lim tey fii nu toll, mën naa fees Sénégal.
Ñi fonkul seen bopp.
Ñi pikiru ñu xutti seenu yaram te demuñu.
Te dañ leen mbas.
Waaw.
Te ay gifa leen mbas wala ay kilifa.
Waaw, xam nga kilifa laa la ni. Boobu baat boobu Mamadou. Wat na ni kilifa ji koy teer la yor, balaa misiré day natt jëkk soo ko dagg.
Kon gif.
Kilifa lu génn ci làmmiñam waaj na ko, man ko, misir ko, dagg ko soog ko def. Maa la ko wax. Seetal xalifa général kullu murid at mu ne 200 personnes, 300 personnes. Seetal Sëriñ Mansoor Si borom daara ji na mu daan def.
Ci
Siyaare naa ko fii ci këram gi. Kër ajaratu Ndeela Wadd laa fa fekk, yàlla na jàmmam yàgg.
Cay.
Amiin.
Ak Youssou Diop xaritam. Maa nda xalifa altaal.
Soxna Ndeela Dabaax.
Maa la ko wax. Dañuy ñoo ket kere la ma décoré mbubb mi ma jox ne ma dee ko sol at baat. 280 bi li def nii soxna Dégène.
Waaye alaaji, ñooñu mbasuñu kenn.
Ma tàllal, déglu ma rek. Dama la ne ñi koy def laal ni du ñu miir rek ci conférence ni may naa la bii Modou Mbaye Guèye mi pigirul. Ni la def bii ma tàllal sama loxo ma teg ko ci. Ni ma juróom benni bee ñu sant Mbàkke ga ci sama kër maam. Te maa ko jëf.
Ci
Mamadou, kilifa baat bee siiw ba ku ne ba ko sol, waaye ban buñ ko solee fu ñu jaar fóotaat ko ndax daa gàkk.
Mbay jëla ki ci ligne bi ñu ñëw wax ci mbas mi.
Asalaamaaleykum.
Ñàkk fonk kàddu.
Allo.
Ñu ngi lay ziar ku baax kooku.
Waaw, maa ngi leen di ziar, di leen delloo ziar.
Ñu ngi la kaa delloo nun tamit.
Waaw, dama bëggoon participer ci émission bi la.
Bisimilah. Bisimilah.
Di nuyu Dégène, xarit suma rak Rose.
Ndeysaan.
Di nuyu ñaari góor yu baax yi tàgg ak moom.
Ndeysaan. Ndeysaan, ñu ngi sargal bu wér.
Waaw, man maa ngi dama bëggoon wax benn affaire di koy proposer aux autorités de ce pays. Il faut que émission yu mel nii ñu koy harmoniser et que état bi am benn service wala benn autorité bu nga xam ne daf, parce que il faut vivre avec le peuple, il faut savoir ce qui se passe chaque jour, di tirer, parce que si mel nii la état bi mun a xam le mal du peuple et que mu am un suivi, parce que bu fekkee yéen da ngeen di def émission di wane te ñoom ils ne tiennent pas compte De ce que vous leur montrez, donc amul benn njëriñ. Il faut que mu am un suivi, gars yi di seetaan, di xam li xew pour mu mun am suivi. Gis nga fii démocratie bi dafa ëpp parce que on a donné trop de liberté. Xam nga, dans une société dafa am ñi nga xam ne macha Allah yàlla may na leen ñu jàng, am ñeneen ñi nga xam ne presque la majorité c'est des analphabètes. Il faut pas que ñooñu ne ñu imposer ñu seen habitude wala dóor. Il faut que état bi mun a réguler entre ñi nga xam ne xam nañ ak ñu xamul, parce que fii loo wax rek ñu def marche wala ñu génn ci biti di ñuy imposer. Xaw je pense que autorité yi dafa am lu ñu ragal. Bu fekkee président li muy wax ci moom dëgg la, wutul deuxième mandat, mais ne xool li nga xam ne ñu ngi koy wone ci télé bi te nga xam ne baaxul ci société bi, mu am ay société comme la mairie mu ngi fi, wala mu créer ay services yi nga xam ne dinañ ko mën a suivre, parce que lii ngeen ñuy wan vraiment rafetul. Maa ngi fàttaliku, ngeen excuse ma, léegi moo jeexal. Maa ngi fàttaliku bu Chirac demee en Côte d'Ivoire wax fa que la démocratie est très tôt pour les pays africains, mais gars yi dañ ko doon saaga, di ko wax lu nekk.
Bismillah. Dañu mer.
Tey boo xoolee les pays asiatiques, lu tax ñu développé?
Pays asiatique.
Parce que dafa am discipline. Da ngay xool lu xew fii rek à côté de chez nous, en Gambie.
Gambie moom ñemewuñu sama xarit boobu moom.
Dewuma fa nag, mais li may dégg man dem naa bay proposer lu tax duñ ñu abal Yaya Jammeh un mois, 2 mois, mu réglé suñu problème.
Gambie dégg naa dañu am bés bu ñuy raxas dëkk ba.
Voilà.
Moo tax moo tax man bëgg naa Yaya Jammeh de, yëg nga dëkk bëgg Yaya Jammeh la.
D'accord, donc daal man loolu laa bëgg a état bi na bàyyi xel ci émission yi ngeen di def, nañ ko harmoniser, ñoom ñëpp ñu koy seetaan.
Yaa fi dem ci Yaya nii.
Loolu laa amoon lu may wax, da leen di remercier vraiment waa TFM. Yéen a ngi def liggéey bu baax, waaye yéen tamit am na émission yi nga xam ne lu ngeen def lu baax ngeen yàq ko.
Jërëjëf. Ndeysaan, dëgg la, dëgg la, dëgg la. Xam nga gis nga lii image yi ñuy wane.
Non li
Bëkki démb dama ne Alaaji déet, yow sax dama la jox paquetu ñiy bëttaloo yéram nit yi di wax ne kilifa lañu, ñee tàggoo leen. Mbàkk gi jot ci ñàkk fonk sa bopp, ñàkk fonk sa kàddu, nga bëtt sa yaram bi, tàggu say nawleeg say mbokk yépp, ñu xëy suba mbas la yóbbu seen bopp boîte vocale, dëkk baa ngi toj. Ani lu ci sa commentaire, Mbay?
Waaw, xam nga Adja Dégène, as gor daal loo xam ne lii diggee nga ko, day fekk tubaarkàlla mu nekk loo man. Bu la ko mbooloo defloo, parce que am na ñoo xam ne ñii mbooloo leen di jay. Seen autorité yoo xam ne tubaarkàlla ñu ngi toog, gawar gi toog, mbooloo mi toog, nga yëkkati sa kaddu. Te kaddu daal boo ko xasee yëkkati, xamal ne yow sa bopp moomatoo ko ti ne yow dëgg dëgg amutoo équilibre.
Wax
Tant que li nga wax defuloo ko. Mag ñi nag foofu la ñu rawante woon. Mag ñi
Dafa gërëmi lañu woon.
lu ñu seet ba wax ko, dama ne bu fekkee dañuy miraas seen bopp ba duñ dese dërëm, dañu koy jëf.
dinañ ko def ndax kaddu ba.
Xam nga waaw, parce que kàddoo fort.
Waaye kaddu.
Xam nga Adja Dégène, ku nu fi fonk, billaay mbay, ku wax ku ne wax safuma dëgg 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 dëgg, xamoo dimension wax.
Ah. Mbay, jëla ki ci ligne bi ñuy dellu si ci kaddu.
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar.
Waaw, sëñ bi, na ngeen def?
Gërëm yàlla ak sant ko.
Waaw, man maa ngi tudd Ibrahima Diop, maa ngi wootee Italie.
Italie.
Jóob, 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 Jóob.
Ñoo ngi leen di ziar, di rafetlu franchement émission bi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ndax ñun ñu toog fii sax, yéen a ñuy dolli, di ñu yokk, di ñu gën a aussi ñu gën a xam suñu bopp.
Ndeysaan.
Mais man sama intervention dama ko bëggoon a focaliser ci autorité yi. Ndax dañ seetlu wàllu civisme, buñ ko dee wax, ñoom war nañu mën a joxe le bon exemple. Parce que damay seetlu fii ñun ñu nekk ci Europe, da ngay dugg ci banque wala nga dugg fenn di fay, da ngay gis député même bu duggee day ñëw topp ci sa ginnaaw, rang ba egg,
Rang.
Waaye dëggal lii.
door a fay, wàññeeku. Mais da ngay dem Sénégal, dugg ci yenn milieu yi, nga gis autorité ñëw wane kàttam, dugg def li muy def, wan mbooloo mi ginnaaw, dem yoonam, te xamul ni ñi mu bàyyi ci ginnaaw ñoo ko fi teg.
Billaay billaay.
Day romb ñëpp.
Kon kooku war na mën a joxe le bon exemple. Kon foog naa civisme aussi war na commencer ci sunu autorité yi ñu teg foofu, parce que nanu xam ne ñoom teguñu fa seen bopp, ñun ñoo leen fa teg.
Dëgg la.
Loolu bu fekkee am na, ñoom ñi nit ki di gis loolu di ko roy, foog naa ni Sénégal dina mën a avancer, dina jëm sa kanam.
Man rafetlu naa émission bi.
Jërëjëf.
Wax dëgg Yàlla, yéen a ngi yee nit ñi.
Jërëjëf Xalilullah.
Di nu yedd.
Jërëjëf.
Di nu dolli.
Jërëjëf.
Dama am chance di ko xool parce que dañu nekk vacances.
Ndeysaan.
Mais bu dee instant bi ñuy liggéey duñ ko mën a seetaan, mais instant bi franchement am nañu occasion di ko seetaan.
Jóob, Jóob, Jóob.
Ñoo ngi leen ciy gërëm, di leen ci sant.
Jërëjëf Xalilullah.
Di si profité aussi di nuyu sama yaay.
Ndeysaan.
Ñu koy wax Fatou Mbane Gueye te mu dëkk Kayar.
Waaw waaw, nuyu ko ba mu neex.
Maa ngi koy nuyu di ko sargal, di ko wax yaa booy namm naa la te yokkal ñaan yi.
Ñun ñii sax ñu ngi koy nuyu. Ma ne ko ñun sax ñu ngi koy nuyu.
Waaw, nuyul ma ko bu baax ndax sama yaay la te dama ko bëgg sama xol.
Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Waxaatal, waxaatal tur bi.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Fatou Mbane Gueye la tudd, dëkk Kayar.
Waaw waaw, nuyu leen seen yaay yi.
Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Diop, jërëjëf,
Ndeysaan.
Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
jërëjëf. Xam nga Mbay, dafa ñu taxaw tuuti ci tas yaakaar, ñàkk fonk sa bopp, ñàkk fonk sa kaddu. Gis nga bëri na fi ñoo xamante ne suñu follee ko du ñu mën a dem ci nit ñi. Ndax ba ñu faloo xamuñu ne nit ñi ñoo leen fal, ñàkkoon nañu fonk nit ñi. Yow da ngay gis sa dëkkandoo bi nga xam ne moom nga takkalool kër, doo ko nuyu. Soo ñëwee gaare say oto ak say chauffeur ba ci buntu këram.
Billaay, billaay.
Ndax da nga am ay ndombo tànk yoo xam ne réew mi moo la ko jox. Nga nekk ministre di romb laa la wax ak say bagage di dem ak di ñëw, député kazalik, mais bés boo follee ko doo mënati demati ci nit ñi, doo mënati demati say mbokk, ndax jamono ba nga faloon faale woo leen.
Erreur la de bay.
Te ku yëkkati sa loxo ne faale wu ma nit ñi, war ngaa beneen yëkkati sa beneen loxo ne kenn faale wu.
Dëgg la.
Ndax ñàkk fonk sa bopp yi Mbay jëlati ci
Dégg daal sa émission tey bi doy na waar. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Asalaamualeykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Ok, ñu ngi laa ziar ku baax kooku.
Maa ngi dellu ziar, di ziar ñëpp, di rafetlu émission bi.
Jërëjëf, bisimilah.
Waaw, maa ngi wootee France nag.
En France.
Waaw, ndax sànq tam benn femme bu wootee.
Waaw.
Mu ne Dakar est la deuxième ville la plus sale d'Afrique. Wax na dëgg. Article bi man gis nañ ko, loolu lañ bind: Dakar est la ville la deuxième ville la plus sale de l'Afrique.
Nee na article bi moom liir na ko, Dakar est la deuxième ville la plus sale d'Afrique.
D'Afrique. Après bi article bi passé, xam nga lan lañ yokk ci suuf? Dañoo bind ci suuf ne la Dakar est la deuxième ville la plus sale de l'Afrique, mais la population est adorable.
Oh.
Mais
La population est adorable.
Ah, loolu de xam naa xam naa mooy ndàmpaay bi rek.
Loolu saaga la. Voilà, mais la population est adorable.
Loolu lay saaga la.
Voilà, man nag ki tax ma woote tey sax mooy tonton Ndiaye Lo.
Ndeysaan.
Moo tax ma woote, ndax man chaîne yi ni muy bari bari, wax ñi wax ci télé bi yépp, man kenn la ma ci waxam ñor, mooy tonton Ndiaye Lo.
Ndeysaan.
Ndeysaan, loolu foor na.
Suy wax lu ma jàpp dama koy bàyyi.
Ne yow la bëgg.
Waaw waaw, maa la raw doom.
Waaw,
Ndeysaan.
Ndeysaan.
ndax man dama di ajoor ci ndey, ajoor ci baay,
Ndeysaan, ajoor.
Ndeysaan sëy.
ndax ci dool di doomu Ndar.
Ay doom.
Waaw, wax neexul nag, dégg neex. Tonton Ndiaye Lo, man suy wax lu ma jàpp dama koy bàyyi.
Waaw.
Ndeysaan.
Jërëjëf doom, yal na la jëriñ.
Waaw, lu di waxkat yi nag bari nañu, waaye ku nekk ak fu nga féetee
Ndeysaan.
Ndeysaan.
ak kala ñor ak kalay waxam doy.
Dëgg la.
Man say wax mooma doy, yow laay déglu.
Ndeysaan, macha Allah,
Eh waay, loolu foor na.
Jërëjëf, jërëjëf doom.
Waaw,
macha Allah,
Ndeysaan.
man yow laay déglu.
macha Allah.
Ne la Yàlla may ku di fan ak wér
Amiin, te Yàlla defal la jàmm
Amiin.
yàgg te wér.
bu baax doom.
Te léegi yow si yoon Sëñ Tuubaa, yàlla na ko Yàlla may.
Ndeysaan, ndeysaan.
Amiin.
Jërëjëf.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Waa kay, loolu yow yaa taxoon ma woote.
Ndeysaan, macha Allah, macha Allah.
Jërëjëf.
Loolu foor na de mbay.
Yaa tax ma woote. Maa ngi maa ngi nuyu waa Sénégal yépp nag, di jaar
Ndeysaan,
Jërëjëf doom, yàlla na
ñëpp.
ndeysaan, ndeysaan.
Yàlla defal jàmm bu baax.
Loolu foor na.
Amiin, nga fekk ko ñu bokk ko.
Ndeysaan.
Yokk sa lépp doom fi nga ne.
Amiin, ñu bokk ko.
Amin, amin ya rabbal alamin.
Kontaan naa lool, maa la gën a sopp, gën laa bëgg.
Ba pare nag man loolaa sant de, loolaa sant nag.
Nee na loola sant.
Ah, loo nga sant.
Waaw.
Kontaan naa ci yow.
Waa keñ Ndiaye Lo.
Yow doom ci Alaaji Basiiru ale aram loo.
Ndeysaan.
Waaw keñ, ah, xam nga ma de.
Ah, bu baax a baax.
Waaw.
Jërëjëf loo.
Waa keñ, waa keñ, maa ngi ziar ñëpp, di nuyu
Ndeysaan, ndeysaan.
Loo jërëjëf, dellu siyaar baax.
ñëpp. Waa keñ.
Eh Mbay.
Déggen bi yi nga ubbi doy na waar. Waaye yi nga ubbi dëgg la de.
Ah, soo folleeku doo mën a dem ci nit ñi ndax fonkoo leen woon, fonkoo sa bopp.
Wala tamit boo cee dem da nga ci dem ak regret.
Ah.
Waaw, xam nga Mamadou, pal gu bees doo fekk sees bu bees.
Waaw. Doo fekk.
Sees bu bees.
Waaw. Doo ko fa fekk.
Gan gu fekk ancien, bala ngaa toog war nga xam nooy toog ak moom.
Dëgg la.
Dëgg la.
Weccante service. Wax la bu olof waaye da ko tikkiwul.
Dëgg la.
Su ngeen paree ba joxante loxo, kenn ku ne jox la la nga fi bawoon.
Ndeysaan.
Jële ko ci liñ ma wax la ko.
Cey. Mbay.
Salaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar.
Maa ngi leen di ziar sëñ bi, na ngeen def?
Gërëm Yàlla ak sant ko.
Merci, maa ngi wootee France. Au fait damay participer
Yow rek la nu.
Barkalla.
bu gaaw gaaw parce que dama yàgg si ligne bi balaa voilà.
Ah waaw, kon bisimilah, bisimilah, bisimilah.
Voilà, dama doon wax que ne Sénégal au fait Ñoom seen bopp ñoo bëggul changer. Parce que sooy xool télé bi, sa xol bi day jeex tàkk. Man su may xool ñëw Sénégal, ma gëj na, xawoon naa gëj Sénégal, daaw laa fa ñëw. Ñu may wax Sénégal changé na, Sénégal boo demee lii, boo demee laa, ma ñëw gis nit yi di daw ci autoroute bi, di tëb ci autoroute bi, ay ree moo may jàpp sax. Loolu doo ko gis, gisoo ko Europe. Nit ñi di daw di tëb ci autoroute bi, kenn xalaatu ko. Salte nañu, bëgguñu changer, bëgguñu avancer. Bu ñu ne gouvernement bi, gouvernement bi, gouvernement bi, gouvernement bi mënut a yar ñëpp. Gouvernement bi mënut a yar nit ñi, ñoo ci boppam ñoo war a yar seen bopp.
Dëgg la, dëgg la.
Soo leen gisee ñu boo leen tegaloon ay paanu mbalit sax, dañuy ñëw ba ci buntu mbalit bi, ci suuf la ñuy sànni seen ay bagage, duñ ko dugal ci paanu mbalit bi. Donc nit yi ci boppam ñoo war a yar seen bopp.
Dëgg la.
Bu ñu bëggee Sénégal am man bëgguma ku wax Afrique,
Dëgg la, soo leen tegalee mbalit buñ koy sotti.
Maa la ko wax.
même bien que yeneen pays Afrique yi sax xaw ma leen, mais bëgguma ku tudd Afrique. Fii dañ ko xam. Man bu ku wax benn africain lii sax kay, sama xol bi day tàng. Sama benn xarit dafa naan ma bu ñëwee sama kër, bu ma taalee télé Afrique, dafa naan ma fay ko, parce que man bëgguma seetaan télé Afrique ndax dañuy jeexal sama xol.
Cey.
Mi ngi noonu. Léegi nag daal gouvernement bi am na ci part, d'accord, ok, mais tamit nit ñi ci boppam ñoom ñoo war a changer seen doxalin, soppi ni ñu nekkee, jéem a yaraat tuuti seen bopp pour yëf yi mën a avancer.
Changer.
Sinon dara du avancer. Dañuy wax wax bla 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 suba ba ngoon jot, mais dara du sotti. Yëpp fi mu nekkoon rek lay nekk, du dara du dem. Nit ñi dañuy defar defar defar, étudiants yi grève chaque jour. Boo tabaxee, ñun ni dañu grève, dañu met dem toj yëpp, nga ñëwaat defaat xaalis tabax, xaalis boobu mënul woon dem feneen, ñu jéem ko lijjantee leneen. Voilà. Léegi nag ñu ne chaque fois ñu naan gouvernement bi, gouvernement bi, gouvernement bi. Man politique gu ma, sama yoon nekk ci gouvernement, mosuma sax voté, mais dama xam ne tamit nit ñi tamit dañ ci am part de responsabilité. Ngeen baal ma.
Ndeysaan.
Jërëjëf.
Alaaji.
Mamadou.
Waaw.
Bu ngeen weccante ba kenn ku ne jox sa bopp lu ci des. Fekk dëkk yow ngay doon gan. Da nga naa déng mu ni defal ndànk te bul toogagul. Nit ngi fi remplacé daa figal foo jaar figal jëf fi lu baax boo bëggee ëllëg.
Dëgg la, alaaji.
Dëgg la.
Li trompé nag ñu bare buñ leen takk leen doom ak tànk dañuy foog ni doono la. Doona dem na ba ci ay sët. Yaakaar ni bu mooy solo du ko summi. Moo tax saa boo summi mbu mi def yaramu neen ruus ngay dem ci mbooloo mi ndax jiwu leen ko.
Dëgg la.
Dama wax toujours ne la ku ñu fal këlkin tàcc yoo gis rek yoo ko ciy topp. Fal nag yett la daan indi ca mag njëkk ña fal. Dañu daan testé ba nga mën na doon jikko ju rafet, xam sa bopp, gëm sa bopp.
Dëgg la.
Da nga wax bu am solo, da nga ni démb. Mag ña boo gisee ñu baree baree bare des ci xare, dañ daan xas samp ab xeet tëdd ci ba mu nóor.
Ndeysaan. Tey.
Ñoo la ba léegi loo jëf leen dafa sa jëfandikoo ànd ak Lat Joor Ngoone Latiir doomi Saaxeer Fatma. Mu ne may jiitu may man ci xare bi bu li ma togg a reer day ñu doon dàq baa ma des fa. Te bu ëllëgee noonu la ñuy def.
Dëgg la. Dëgg la. Ñooy seen wax du tuxu.
Wax caabi la, coffre-fort la. Boo ko tëjee bu caabi jee réer.
Wax.
Waaw.
Ko for la.
Dëgg la.
Bëreetul nag ci loolu.
Te.
Moo tax ñëpp gëlëm, ñëpp tumuraanke. Ambiance ak noos daa bokkul. Dafa bari ñoo xam ci ambiance la ñuy tromper nit ñi ak noos.
Ambiance ak noos lu leen wutale, alaaji?
Jigéen ñi dañuy sañse. Modou Mbaye gën ñi mel ni moom sañse. Doo la ñaare baat yóbbu la foo dëkkul. Nga miir jóg ni may naale bii pikirul ak dewis.
Wax naa la ko.
Xam nga dewis bi nu mu tuddoo?
Ah.
Dawal. Du doon dewis. Xam nga nu béy bi tuddee? Bul okke. Doo seere seen tur.
Waaw, wax na déedéet, waaw, waxtu wi jeex na, waxtu wi jeex na. Alaaji, nañ taxawee foofu di fàttali askan wi rek, ndax alaaji tey ci 3 heures ci kàttanu yàlla ñu nga wareef mi ngay ñëw di enregistrer Grand Dakar buntu cosaan.
Ah, cinq.
Waaw, cent cent Diouf mooy maire ba.
Waaw. Waaw, incha allah, waaw, incha allah, incha allah.
Malick Diop mu ne point un. Waa kay.
Kon daal nañu xam ne daal tey wareef day ñëw ci ñoom tey ci 3 heures ñu ngi buntu cosaan, suba ci 11 heures ñu ngi tëngee ci kàttanu yàlla ci côté mairie ba.
Ah, c'est bien.
Loolu yëpp bëgg ñu jege leen. Beneen jeudi ba incha allah 11 heures fu mu jotee ñu nga Thiès, beneen alxames ba ci kàttanu yàlla 11 heures fu mu jotee ñu nga Mbuur. Noonu lañ koy toppee wër Sénégal yëpp, ndax cofeel gi nga xam ne am na suñu diggante ak yéen.
Dëgg la.
Te bu ñu fàtte ne mbëggeel wañ wi taweeku la, ñaar ñu ko xëccoo ku ci njëkk bàyyi gaañ gaañ nga sa moroom.
Bul fàtte nag ni Ngoone Ndoye nga ni pare Tëngéej.
Ngoone sama xarit la tàggoo. Mbay léegi communicateur traditionnel la.
Waaw. Les communicatrices traditionnelles nga léegi. Waaw, loolu yàlla dogal na ko moom. Xanaa rek di bég ak di kontaan, di ñaan daal réew mi yàlla na fi yàlla def jàmm.
Ndeysaan.
Ku nu wax tam te blessé la, jubluwuñ ko ci.
Ndeysaan.
Dañoo seet rek li nga xam ne ni tubaarkàlla moo war a nekk, ñu war cee joytal xel yi ndax ëllëg.
Dëgg la. Ndeysaan.
Loolu rek laay tàggoo, di ñaan daal réew mi yàlla na fi yàlla def jàmm.
Amin, amin, amin mbay, amin mbay.
Alaaji Cheikh Diop Patte d'Oie, borom booli vendredi yi, lu mu wax Lu génne làmmiñam dina ko jëf.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Maa ngi koy ziar bu baax.
Ñu ngi koy nuyu.
Di ziar nag it Alaaji Sidi Jaabi.
Ndeysaan.
Di sunu xarit.
Cheikh Sidiya.
Cheikh Sidi Jaabi di sunu xarit ak umu soxnaam.
ak soxna Umu.
Di ziar baax nag ki nga xam ne kii du ma ko fàtte mukk. Muy Mohamed Niass.
Ndeysaan.
Lew na mu Baye Ibrahima Niass ak Mohamed Niass.
Ndeysaan.
Ngor Almadies. Imam.
Ndeysaan.
Fat Samb maa ngi ko ziar baax ca kaw la ak sëriñam bu baax bu di imam.
Ndeysaan.
Ak ki nga xam ne kii mooy tubaarkàlla Mansour Niass mi xëy mooy ambassadeur.
Ndeysaan.
Ñaal baax nag tubaarkàlla rek Fallou Galas Mbacke Mané di ko ñaanal jàmm, soxna Awa Gem, soxna Asfal ak nag sunu doom li nga xam ne ma nga ca Syrie.
Ndeysaan.
Di Aminata Tall.
Soxna Aminata Tall.
Yàlla na léppam bees.
Jërëjëf.
Waaye soxna déggan ajaratu Daba Si bi moom tubaarkàlla.
Ndeysaan.
Bi ñu nee nguur gi jeex na la gën a bari mbooloo ak Fat Sow ak ki nga xam ne kii tubaarkàlla ñaaña Touré, ñoom ñëpp.
Ndeysaan.
Ñu ngi leen di siyaare Ba subaa jàmm.
Sama mag la.
Grand Dakar nag dañoo am gan.
Incha Allah.
Yéen comme yàlla dogal na ko.
Waaw.
Waaye ñan fay fekki pare nañu.
Mën nañoo teew.
Mën nañoo teeru gan.
Alaaji fa tabarakallah, macha Allah, yàgg fi te wér. Gar mi yow xam nga ne sa fan sa laa ku la bëgg laa.
Waaw, man tam sopp naa la de.
Bëgg naa la lool, macha Allah.
Sopp naa la.
Yal na yàlla ñor di fan yi bu baax.
Sénégal. Amin allahumma.
Wéral cër yi ci barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam.
Amin.
Delluwaat di ziyaarat kilifa diine yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci réew mi, di sàkku ci ñoom ñaan, waaye dellu di leen ñaanal ñoom kilifa diine yi fu ñu mën a ne. Yal na yàlla ñor di seen fan, wéral seen cër ci.